Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen baalu ak di leen baal, di ñaan Yàlla mu boole ñu jégal. Comme niñ ko doon waxee rek lañ koy delloowaat ci suñu vidéo bi. Moom dafay dellu si wàllu sunguf bu ko nit ki nga xamante ni si dafa amee hémorroïde bu nëbb bi, moo xam bu nëbb bi wala bu feeñ bi. Bu dee bu nëbb bi wala bu feeñ bi yépp, sachet bi ngay gis ni ñu bind ci hémorroïde bi, moom lañ koy liggéeyee ci sachet bi. Bu delloo ci wàllu estomac, ñaari sachet yi, ñetti pot yi nga gis ni, ñetti pot yi nii, moom tamit dafay faj estomac. Ci ñetti pot yi nii dañ koy mélanger, liggéey ko liñ koy liggéey. Estomac ba nga xamante ni si daf laa sonal lool, daf koy faj bu baax. Mooy loolu ñaari vidéo, mooy vidéo boobu ñu leen indi noonu. Bu ko defee, képp ko nga xamante ni si gis na ko nii rek, mu xamee ko noonu. Mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey ci wàllum sunguf ak ren bu delloo ci wàllu estomac ak hémorroïde. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.